La ci Caaroy Géej di nuyu ñoom Ndey Ami depuis États-Unis, Xuma, ñoom Ndey Ami Xuma, ñoom Ndey Awa Xuma, waa kër Mama Ndey Diallo yooyu, doomu Alaaji Ablaye Gueye yooyu, Ablaye Xuma, maa ngi lay nuyu baax. Abdou Aziz Gueye, fàttewuma la. Mère Diallo, fàttewuma la. Jigéenu Ouza bi, maa ngi lay nuyu baax. Jigéenu Ouza Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, fàttewuma kenn. Aji Ouza, maa ngi lay nuyu, sa bàjjen mi ngi lay nuyu, mère Diallo, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Mais Sophia Diatta.
Waaw papa.
Qu'est-ce qui fait courir les gens autour du groupe des médias?
Boo xamee wax ma man.
Ñëpp ngi daw di wër kër gi di ñëw.
Naqal ñu rek.
Ndax sunu masaan dem ba toll fii, kër gi day fees dell dell dell, dugg bi ak génn yi, enveloppe yi nii lay demee.
Ñoo tàmm joxe bi nag.
Ndaw ak la mu miin nga dema dem ba gisatu ko. Ñoom ñëpp ay maire ngi nii taxaw, ñu ngi nii toog fii rang, jënn jëmm nanuy xaar. Am na ñoo xam ne ñu nga bu fële ci boru hypermarché ba, jënn jëmm nanuy xaar. Léeg-léeg ma daje ngir nga doo song ma ne ma ana Bougane, may la ana Bougane. Bi ma laajtee ba laajtee, ay nit daw na ma doonoo tëj compte bancaire yi fi mu ne, maanaam sàq mi muy tibbee di liggéey di for di ca delloo, nee noonu moom lañ tëj. Nee noonu fi mu ne ab xaalis amatul. Ndax waxtu wi daan na fekk laata ñuy dem Touba daan na nu fayeeku loo xam ne liggéeyuñu ko, ndax daan na nu fay te weer du dee. Loo xam ne liggéeyuñu ko moom daan na nu fay jiital nu diggante bi, am ñu ñëw am ñu dul ñëwaat, ndax am na ñoo xam ne suñ jógee Touba doon tëdd daal ne doon noo sonn ndax reportage yooyu, mais yow fekk na la nga tëdd fay na la ko.
Branlé.
Déggul li ma la wax de.
Bu baax. Dañ lay fay bis yoo liggéeyagul.
10 at ak lu topp maa ngi koy bëgg a def ci kër gi, seen soo calculé ko ba nëgëni depuis ancienne maison. Ñu jóge fa bi may laajte di laajte ba ay gune wooma ñoo xam ne ñoo ma dàq jàng, ndax man jànguma. Su fekkee sëñ Muntaxa Basiru Fatuma du mama, may leen ko mu teewlu lii bu baax a baax, ndax dafa war a dugg ci noppam, ndax jinne mënul lu dul patal la, làggal la. Su naree nag foo dëkk mu taal ko, kooku su boobaa dëkk ak moom day daal di bëgg a metti. Loolu rek la jinne mën: patal la, làggal la, ëlbati sa gémmiñ mu dem fee. Su demee nag ba nam foo dëkk mu taal ko, su boobaa dëkk ak moom day daal di bëgg a metti.
Tey jafe.
Nee na noo 2 milliards, 2 milliards ñu ne moom la ñuy topp Bougane Gueye Dany, te bindaloon nañ ko ak kayit goo xam ne war nañ ko ne ko li nga xam ne moom mooy dox ci wàllu fiscalité, li nga xam ne moom mooy dox ci wàllu lépp loo xam ne liggéeylukat bi moom la warloo ak nguur, nga xam ne ay saat la yu nu teg. Yow loolu sa ginnaaw bandang teggeeku na ba jeex tàkk, ndax topp nu la ca dara, amee loonu dara. Loolu lu yàgg la woon, ñu ne amee lu leen dara ba bind ko ak kayit indi ko jox ko. Xanaa kon kii seen diggante wàcc na, dara amu ca. Ñu dema dem ba bi opp ji duggee ci réew mi, ba opp ji dugg, ba opp ji dugg, président Macky Sall moo taxaw ci boppam, yàbbi ci aw làmmiñam, daal di ne képp koo xam ne ab entreprise la wala muy lenn loo xam ne da ngay yëngu di liggéey, teggil nan la lépp loo xam ne jëm na ci wàllu fiscalité. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Moom moo ko wax. Xanaa kon nan nañuy def ba ay inspecteur des impôts et domaines dema dem ba mujj retourné, daal di koy tàmbalee ca 2000 yéeg, daal di wut si ba at mi fii nu toll di ko topp ci ay fisc. Ah kon jéggaloo ko woon président Macky bu Covid bi ak yooyu yi nga waxoon ne jéggal nañ leen ko, kon moom bokku ca woon, moom bokku ca woon wala lan la? Ah, sëñ Muntaxa Basiru Fatuma du Mamma, yàlla nañ fi yàgg tànn ku wér. Sëñ Babacar Sy Mansour Balhaw mi, yàlla nañ fi yàgg te ànd ku wér, ak doomu soxna yi fi nekk yépp, ndax yéen yéen a bokk maam maaram. Maa ngi bëgg a tiit, ndax li tax may bëgg a tiit moom mooy sunu demee ba toll fii ci am réew, nu dem ba nga xam ne doonoo jël bët yëkkati ko teg ko kenn di ko xool, mu yor ji koy jaan fu mu génnee nga ne fàqal aw yet. Ah, Amoon na fi de transfert d'argent la doon def. Ay téeméeri nit ak lu topp ñoom ñoo ca daan liggéey, di xëy, ñii yor seenu njaboot, ñii di fay luyaas, ñii di dimbali seeni mbokk yu nekk kaw, ñii di ca tomp di indi addiye ca Touba, ñii di ca tomp di yóbbu ca Tiwaawan, ñii di ca tomp di ca sagoo ak di ca defee. Ñooñu tey ñi ngi taxawaalu ci mbedd mii. Ñu ne nag fii nañu bëgg a tëj.
Di wutum liggéey.
Ah, sëñ Muntaxa, giñ naa ci barke sëñ Modou Abib Mbacke ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi, Ablaye Mbaye Péex fii lay taxaw di gërëm Macky Sall, kenn mësu ko ne déet. Te su ko neexoon mu dakk moom këram. Fii laay taxaw ne ku laal Mahammed Boun Abdallah Dionne di nga dal ci sama kaw, ndax duma ko nangu, duma nangu ko ko laal. C'est un ami d'enfance, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Massata Sène, Bamba Diop, ñoom Casimir Fall, Abdoulaye Mbaye, monsieur Dem bii nekk ak Tamsir Soxna, ñoom ñëpp duma ci nangu kenn ku laal kenn. Te fii laay taxawee di ko waxee fii, te musu ma ne eh père, ma ne am, mu ne ma non non non, arrêté, déedéet, musu koo wax. Barke borom Touba, RTS amul kenn ku ñemee tudd Bougane, tudd leen ko wala TFM. Na am kenn ku taxaw rek suba TFM wala RTS mu taxaw daal ne Bougane day dimbale waate, wala Bougane day defalaate, wala Bougane moo fi mën ci social, wala Bougane taalibeb sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim la, taalibeb sëñ Moustapha Ndiagne la. Maa ngi leen di ñaan ba président Macky teenoo def jàmm, teenoo def jàmm, président Macky nan def jàmm. Soxna Marème Faye Sall, am réew su ma saa toll fii, jigéen daan na mën ci borom këram dara. Titre foncier Touba bi sax bi nu koy toppatoo ca Ndar ba mu demee bëtë bëtë taxaw nanu ne nanu neexal soxna si borom Ndar si àndaar ci urus, ndax soxna daan na mër ci borom këram dara.
Ndeysaan.
Ñoom sëñ ma solang solang ak ñëpp jóg taxaw laxasu ci lu nekk moom nañ ci dat bopp titre foncier bu mën a taxaw. Waxal ak moom, jigéen daan na toll foo xam ne su ne kët ne doon bay langaan, bul nangu sa borom kër xeex. Xeex dafa metti, xeex xamal kañ muy tàmbali waaye bul xam kañ muy jeex. Def leen jàmm, ay gone ngeen. Mahammed Boun Abdallah Dionne moo cay sama morom, Macky Sall maa ko mag, kii mën naa koo jur. Def leen jàmm, jàmm laa bëgg ci réew mi, jàmm laay ñaan. Président Macky, fii laa toog, mu taw suba taw ngoon, dëkk bi fees del, kenn ñeme wute yëkkati aw làmmiñ daal di koy jëme ci yow. Ba nu taxawee ne lii lépp Macky la, dama taxaw ne du Macky, Mikaayel la.
Dëgg la.
Waaw, Mikaayel moom la sunu borom jox taw bi. Moom la ko ne séddaleel, sottil fu la neex. Ñu ne def na ci nangami milliard, may leen wallaay soo demee def na ko ci. Ñu ne defu ko ci, may leen soo demee def na ko ci. Munu ko cee def ba pare ëlbatiku di leen topp. Def na ko ci. Macky tawul, Mikaayel moo taw, loolu laa fii te keroog néew ma déet.
Waaye sa guddi googu dootoo ko fàtte fa.
Guddi doon maa fanaanee saaga ndey ba bët set, doon maa fanaan di ma saaga ba léegi, am na ñu may saaga ba léegi, ba bët set damaa fanaan ak ay dagg saaga.
Ndeysaan.
Wallahi vocal yaa ngi nii, barke borom Tuubaa, lu la Macky Sall defal ba nga koy làq, dégg nga lan la doo ko ba ak nit ñi wax ak moom nangam nangam.
Dëgg la.
Tee nga maa rus ci barke sëñ Muntaxa Basiru Fatou Madou Mama, ci barke sëñ Babacar Sy Mansour Bal xaw mi, nga def jàmm, nga def jàmm ak gune gi.
Wallaay.
Defal jàmm ak gune gi. Man bañuma la, bañuma Mohamed, bañuma kenn ci réew mi.
Copain la nag.
Yàlla mi ma tiim ak yonent bi ak borom Tuubaa Mbàkke xam na ne su ma sañoon kenn du loru mu bawoo ci man ba Père Mbaye Ngoné Fall. Defal jàmm ak gone gi, defal jàmm, bàyyi ko mu liggéey. Ginnaaw mi ngi góorgóorlu. Ñett nga am, kenn ki daw na ñëw ci yow, kenn ki ñëw na ba ci digg bi mënta egsi, demal nga gàttanu ko indi ko su dee yeewu nga. Kenn ki fa mu toog ma nga fa toog di diital ne du ma fa jóg, jógal sol saw dàll dem jëli ko, moo gën ab xeex. Xeex baaxul, xeex xamal kañ muy tàmbali waaye bul xam kañ muy jeex. Sëñ Muntaxa wax leen ci, wax leen ci. Ah, xeex xam nañu kañ muy tàmbali waaye kenn xamul kañ muy jeex, te xeex dafa metti.
Bala ngaa duma lu ne di nga ko daj, soo dumaa sax di nga sonn. Bala ngaa duma lu ne di nga ko daj, soo dumaa sax di nga sonn. Te nag déggub jànj du tey góob.
Te nag ay sénégalais ñooy liggéey fii nag papa nag, il faut loolu tamit mu bàyyi ko xel.
Déggub jànj nga kat mu bàyyi la.
Ay sénégalais ñooy liggéey ci boîte bi.
Dama ne li fiy liggéey, dama ne ñoo fiy dund di yëkkati.
Ay sénégalais ñoo fi fay di yóbbul seeni njaboot.
Man looloo ma ci naqari.
C'est le plus important.
Su doon ab xeex la rek moom ak Bougane de, bee boon nanu xeex, bee boon na ko yóbbu. Man defoon naa ba Bougane demee keroog police dootul dellu si. Man loolu yaakaaroon naa ko dootul dellu si. Waaw, mais ay nit ñi liggéey fii sama bakkan la ma jaral. Ndax li tax mu jaral ma sama bakkan, damaa liggéey 5 at ci RTS. Barke borom Touba Mbàkke, billahi wallahi wa taala, man ak Balla Gaye ak Jamil Si ak Ablaye Maroon, dama ne ay kilifa ñoom ñoo fa nekk di ma gis. Antenne bi teg teggi lay doon ci pencum làmb ji. Su ma fa mësee lekk 200, yàlla bu ma gisee borom Touba yomal xëyam. Yàgg ma loo moo ma daan may paas ak Maguette Ñang baat dinu xale yi ñii ñoo ma daan may paas ak Amadou Alexis Niang. Jeex na. Waaw, te pourtant booba sama mbokk nga fa, Babacar Diagne nga fa. Su ko neexoon mu embauché ma, ñoo takkaloo génn kër ci Caaroy géej, génn kër ñoo ko takkaloo ci Caaroy géej, man ak moom laa wax. Su ko neexoon daf may woo ma ñëw, mu ne ñu embauché ma wala nuutal ma cachet. Mais 5 at def naa ko fa, musuma faa lekk 200. Ba keroog bi ma defee analyse bi diggante Balla Gaye Eumeu Sène, Balla Gaye numéro 1 ne ma waxal. Ma ne ko ah, li ma gis dama koy bañ a wax coow. Mu ne ma waxal loo gis rek, ndax ci rajo na nekk. Ma ne ko nii ma gisee Balla ak fugg bii muy demee, mën naa mën Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko. Te kii mu ne ah, ma ne ko Eumeu da koy daan ndax demeetul ak sa gom, yàkkamtu lu dul bis ba ñëw rek mu dal ci kaw Eumeu, te suy dal ci kaw Eumeu ñu koy daan. Danoo xeex rek mu daw yéeg ko rek, Eumeu korosé ko, bal ko ñaari loxo yi, buute ko, mu yaakaar ne da koy tuur, mu yéeg ko ak caxabal, mu toog. Dimanche ba nu delloo lan ma dàq RTS. Ma dem ci sëñ Modou Abdi Mbacke ne ko dàq nan ma de. Mu ne ma ah, ci lan? Ma ne ko ku ñuy wax Khalil Touré mooy directeur rajo léegi, nee na bu ma ñëw ci ndax damaa wax ci rajo bi loo xam ne waruma ko wax, ndax nee naa Eumeu day daan Balla Gaye. Ñu ne ah, mu ne ah, sëñ Modou Habib téye ma fa ba mu yàgg lool ci kanamu sëñ Modou Mamoun Amar. Mu ne ma jógal nu dem. Ma jóg maag sëñ Modou Habib ñoo ànd ci oto bi ba ñëw ba fekk fa Ibrahima Naar Fall. Boobu Ibrahima Naar Fall moom moo nekk directeur des programmes. Mu ñëw fëgg dugg ci bunt bi, Ibrahima Naar Fall ñoo nekk ndoon Mbàkke. Mu ne ko kii laa lay ñaan, bëgg nga dimbale ma ci rek ci barke borom Touba, kii rek laa lay ñaan. Ba mu fa jógee dafa gën a metti.
Ndeysaan.
Ba ko sëñ Modou wanee ginnaaw dafa gën a tar RTS ba mujj mënatuma faa toog nag, ndax liggéey ci jàmm nga koy def.
Dëgg la de.
Après ma dem, waaw, après ci laa dem. Boobu Khalil Touré nee na ma demal, ma dem. Ba ma demee delluwaat sunatu defaat fa 6 weer, sëñ Modou ne ma dina baax de, wallaay dina baax, yàlla bari na sutura de. Ma ne mu ne ma wallaay bisa ngi ñëw boo xam ne dinaa la soxla sax du ma la mën a jot. Ma ne ko yaakaar nga ko? Mu ne nan dem ba ci kanam, yàlla bari na sutura. Géej laa ko fekk ba papa Cheikh Sylla ne ma gaawal nga ñëw. Ma ñëw nu defaral ma sama contrat ci kaw. Ma dem géej jox ko sëñ Modou Habib, sëñ Modou Habib signé ko. Moom ci géej gi rek lay nekk. Xam naa nag barab yi ma koy fekk ci géej gi yëpp ba Lac Rose, xam naa fan laa koy fekk su ma ko ittee woon.
Yàlla baax na.
Sëñ Modou Habib Mbacke ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi. Waaw, dina baax de. Ma ne ah, mu ne yàlla bari na sutura, jamono ngi ñëw man sax du ma mën a jot ci yow. Moom moo ma ko wax, sëñ Modou Habib bokkut ak ñoom.
Dëgg la Fall.
Bokkut ak ñoom. Jekki-jekki rek taal otoom jóg, nga ne fu mu jëm, mu jubali Ndar, nga ne lu muy wuti, ma nga caaka njaay ci biir armeel ya fa lay fanaan. Fekkoon fa ku neex Abdoulahat Seck dëkk ci biir armeel ya caaka njaay, Abdoulahat Seck. Laajal ndar-ndar yi ndax amoon na ku dëkkoon ci biir armeel ya ñu koy wax Abdoulahat Seck. Wax defal jàmm Macky ak gune gi, defal jàmm, man jàmm rek laa la yéene ci barke borom Tuubaa, wallahi jàmm rek laa la yéene. Waaye nag kii bugguma ku ko laal, dimbali ma ci rek, dimbali ma ci, bugguma ku ko laal, bugguma ku ko laal, ndax fii laay liggéey, su ma xëyee fii laay fore. Waa jox na ma ab oto, lu bon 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 moo tane sax tànk bi ma daan doxee di dem ak ñëw, ak nu mu mën a mel rek moo tane tànk bi ma daan dox ak dem, te moo ma ko jox. Ah, du noonu, bul def noonu. Oustaz Modou Fall bëggul ku la laal, fii la toog wax ko gërëm la. Ah, fii la toog. Ah, soo nee nag diw xaw ma nu ma koy def, ni la diw dafa tax.
Dëgg la.
Ni nga def oustaz Modou Fall moo tax oustaz Modou Fall xamul nu ma lay def, ni ma Bougane Gueye Dany def moo tax xaw ma nu may def Bougane Gueye Dany. Booleeg muy taalibe sëñ Moustapha Ndiagne,